Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen a ànd ak suñuy programme, di leen jaajëfal tam saa su ne itam si seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellu siwaat fii ci diwaanu Ndakaaru, fekk si waat fii ki nga xamante ni yaakaar naa dootu leen ko présenté, di sëriñ Mame Gor Dione, di borom xam-xam tabarkàlla, di yëngu ci wàllum lasraar, pajum cosaan ak aada, di jëflante ak askan wi. Yaakaar naa askan wi itam di ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ Mame Gor Dione, ñoo ngi lay wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mouhamadou Lamine, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la masawu ci coono yi ngay daj di ñëw fii di ñu jël saa su nekk. Balay lool nag ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré suñu yaakaar teeg ëllëg, muy Cheikh Abdoulaye xalifaab Sëñ Abdou Mbaye Kéré. Ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi, di nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew.
Jërëjëf sëriñ Mame Gor Dione ci nuyoo yu sell yu tedd yi lay tabarkàlla. Sëriñ Mame Gor Dione, mu mel ni daanaka mën nañu wax ni jamono ji tam xawoon ngaa génne tukki, ab nemmeeku tukki bu gàtt. Li ko waral rek mooy aajo yi askan wi, aajo yi askan wi nga xam ne saa su ne heure boo xëyee ci ngay dox. Sëñ Mame Gor, lu waral génn gi lu ci bari bari? Ndax gis nañu léeg-léeg sa toog Ndakaaru da ngay toog Ndakaaru, waaye léeg-léeg itam nga génn di jëflante ak askan wi. Lu ci bari génn bi lan moo ko waral?
Waaw, ñun nag suñuy génn moom taxul mu bari lool, waaye saa bu ñu génnee rek fekk na am na jaam bu loru ci mën a ñëw ba fii, ñu dem fekki ko fa mu nekk dimbali ko. Waaye ilaa garab yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo manqué na, ñu dem gasi ko ci àll bi, dee yu ñuy gas, bu dee yu ñuy wuti itam ñu dem wuti ko ci àll bi daal, waaye suñuy génn moom bariwul.
Sëñ Mame Gor, ginnaaw génn bi nga fi génn woon tamit, askan wi rëg-rëg bi tàmbali naa bari, muy wàllu cangaay yi nga xamante ni daanaka sa génn du bari. Li ki waral nag mooy askan wi ñooy ñëw di la wut si, ndax lépp nag siru bi fii la nekk, dañ laa war a fekk si, muy cangaay yi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy wut si. Sëñ Mame Gor, bëgg nañ xamaat tam càngat yi, bu ñu ko waxee càngatu lan la, ndax déggoon nañ amaana naam mën nañ ko xam, waaye càngat gi nga xam ni kilifa yi sax dañ ko fi jël si, yenn càngat la.
Waaw, xam nga ñun moom suñ mbir yi yëpp dafa màccu ci wàllu sangat, ci mbirum rab ak mbirum njabar ak cat ak wàllu ubbikaay, ndax daanaka yooyu rek mooy yi nga xam ne ñoom la askan wi di soxla lool. Waaye nag lépp nag dafa tege ci yoon ba nga xam ne bépp tawat boo yor rek boo ñëwee fii xam na ni ñuy def ak yow, ndax am na ñoo xam ne du jar nga leen di sangat fii sax, ndax am na ñoo xam ne bu ñëwee mën nga leen a defal li ngeen defal nga bàyyi leen ñu dem. Am na ñoo xam ne tam buñ la woowee téléphone rek mën nga leen a defal li ñu leen di defal, waaye am na ci ñoo xam ne seen sangat warul génn kër gi, dañuy ñëw fii rek nga sangat leen ñu dem.
Sëñ Mame Gor, ku la xam xam la ci wàllum rab. Rab loo kenn du ko naatable, bañ la ko xamee dafa yàgg nga ci jëflante. Sa génn lu ci bare bare mooy ñi nga xam ni askan wi ñoo xam ne am na ñuy loru nga dem dékku leen. Ñu bari bari dañuy wax ni sëñ Mame Gor Dione risque bi muy jël saa su ne te nee na du dellu benn avance rab, loolu foo ko teg?
Waa, xam nga mbirum rab moom yàlla moo lay dimbali rek may la kàttan ci ñoom, waaye mbirum jinne moom ndawul. Rab boo ko déggee mooy jinne rek, jinne mooy rab, waaye seen mbir ndawul te yombul, ndax yàlla moo leen may loolu, moo leen may kàttan boobu. Waaye ñun nag yàlla dafa dogal ñuy juddoo ci, maanaam donn ko. Mooy saa su ne li ma lay wax rek, maa ngi profité waale di nuyu waa Gàndal, mboolem kilifa ya fa nekk yëpp maa ngi leen di siyaar, ñëpp maa ngi leen di siyaar. Waaye foofu mooy suñ cosaan. Waaw, ñooñ tey bu ñu déggee émission bi danga xam ne kii bu ko neexee war naa mën a wax ci mbirum jinne ak rab. Benn bi la su ma waxee ci jinne war naa si wax, ndax man dama juddoo ci ay xàmb. Bi ma amee 18 ans xàmb yooyu ci laa ko taal, te sama xàmbu maam la woon, sama yaay yoroon ko di ci faj. Waaye nag yàlla dogal daal affaire yi topp ma daal, ma dem ba taal ko. Waaye xam nga ne ku taal xàmb ci 18 ans yàlla di la dimbali ba tey jii nga dem bay faj, jinne yi topp la, ah loolu kon ndimbalal yàlla mu ngi ci. Waaw, yàlla moo lay dimbali rek nga am pouvoir ci seen kaw, maanaam mën a def ci ñoom, mën a dindi, ak itam ñoom itam ñenn ñi ragal la, ñenn ñi bëgg la. Waaye nag yemuma ci lool nag si maa doonu diw rek wala di way sama maam da doon faj fii damay faj, déedéet. Loolu mën nañ cee dugg ci lu yaatu sax. Waaye nag ku ñu wax sëñ Abdoulaye Mbaye Kéré mii nga xam ne way juram moom laa doon tudd léegi, way juram di sëñ Abdoulaye Mbaye Kéré, sëñ Abdoulaye borom dër bi yar ko, kooku itam dafa ma dimbali. Te kooku dafa nekk ci sëñ Abdoulaye borom dër bi 31 at di ko muritu, moo nekkan ci dër boobu ngay dégg. Waaw, kooku nag man moo ma yar def ci xam-xamu lasraar ak baatin lu bari, maanaam ma tërbiyee ko ba am ngërëmam, Mu teg ma ci liggéey bi ne ma damaa bëgg bu ëllëgee képp ku doon ñëw ci man su ñëwee ci yoo xam ne maa la yar. Waaw, foofu nag ñun yemunu ci donoo kese, dañoo dem liggéeyi ba am ngërëm ba am sañ-sañ bi. Maanaam doon naa ko bindal di ko bindal ba mu ne lépp loo bindati suñ borom def ci barke. Waaw, kon mbir mi tërbiye ci la bokk daal.
Sëñ Mame Gor, ñu gis ci wàllum wàll bi nga nekk muy wàllum rab. Demoon nga ba benn jamono ngay bëggatuma ci wax ndax ñi ciy riirandoo dafa bari. Ma ne li waral li ni mel mooy daanaka da ngay gis ñoo xam ne buñ leen di faj wàllum rab da ngay dégg ñuy yuuxu carrément, di daanaka nit ñi di xeex ak ñoom carrément, ñu ne rab bee wax, rab bee génn ci moom wala jinne bee wax. Sëñ Mame Gor Dione, yow lu ci baree bari ñi nga xam dañu dem bay wàllum daanu, loolu ndax ànd nga ci, ndax loolu jinne bi mooy wax wala rab bi mooy wax wala loolu daanaka beneen anam la?
Waaw, xam nga mbirum jinne moom toujours li ma la ciy wax rek, toog sax naan damay faj, yow toujours yaa may forcer pour ma ñëw sax def émission ci mbir mi. Waaye mbirum jinne ni niñ ko yombale ak ni mu demee du benn, ndax fi ne ku jóg rek ne am naa nangami jinne, te benn jinne nga am ko yor ko rek nekk ci jàmm dafa jafe. Parce que ñoom li ma lay wax saa su ne, ñoom intérêt rek ci la ñuy dox, du ñu dox ci lu dul intérêt. Waaw, saa bu ñu ànd ak yow rek am na lu tax ñu ànd ak yow. Benn nga nekk nga jaamu yàlla ba am ay maqaama ci suñ borom, ñu ànd ak yow ngir jaamu yàlla googu bu ëllëgee foo dem yóbbaale leen fa. Wa ilaa nga nekk ko nga xam ne ab moykat nga wala ngay sacrifice di def yoo xam ne araam na, maanaam xaasitoona yi mooy ñi nga xam ne gëmuñu te ay weddikat la, ñoom itam ñu ànd ak yow weddi, maanaam ngir seen intérêt dañuy am ci àdduna nga mën leen koo matal. Mbaa xam nga ne sëñ bi sarax saa boo génnee sarax, li ëpp ci sarax yi saa boo ko génnee jinne nga ko génneel. Ndax jinne yi fi mu ne am na ci ñoo xam dañuy feebar bëgg a faju duñ mën a faju. Am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg pouvoir, maanaam bëgg nguur fa ñu nekk, maanaam duñ mën a am nguur. Am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg soxna duñ ko mën a am. Am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg alal duñ ko mën a am. Waaye nag faaw ñu lëkkoo ak nit koo nga xam ne moo leen di génneel sarax, sarax boobee ñu jaare ci lañ bëggan am ko. Su ko defee nag ñu lay informer. Benn moo tax ñu naa la reyal reyal bëy dem ci géej gi nga sànni ko fa, wala reyal nag gas ko suul, wala yu demee noonu. Sarax yooyu foo ko dégg rek xamal ne jinne lañ koy defal, te ka koy defal jinne dafa soxla ci jinne ji, waaye jinne ji itam dafa soxla ci moom. Waaw, xam nga doomu aadama yi Sénégal dem nañ ba defe ne képp ku amul jinne sax mënoo faj, te déedéet. Maanaam jinne am na doole boppam, mais doomu aadama itam yàlla da koo jël teg ko ci kaw jinne. Waaw, parce que yonent yi yëpp dañ leen a wàcce ci doomu aadama yi, yàlla digal jinne yi ñu gëm leen. Kon doomu aadama yàlla may na ko lu mayu jinne. Waaye fii ci Sénégal nag ñoom dañoo réer a réer ba xamuñu ab sëriñ, xàmmewuñ sëriñ ak wàlliwu ak nitu yàlla ak ab ustaas ak ab njabarkat, xàmmewuñ ko. Lépp rek dañ koy jël na nga se ko mu doon benn. Wa te itam dem nañ ba defee ne ku amul jinne rek waroo mën a tekki ci réew mi, ba ñëpp daw riir wuti ko. Waaye ni mu demee ak niñ koy waxee du benn. Ñaari jinne nga yor leen boole leen, maanaam lu jafe la, parce que ñoom ay kuréel yu limu lañ, wax nañ ko ci alxuraan. Maanaam ñoom ay kuréel yu baree bari lañ, te noonu ñu baree noonu la ñàkk a laalante, du ñu laalante, parce que kenn koo ci booleeg moroomam rek yow mi leen boole mën nañ la faat, parce que ñoom bëgguñu bokk, parce que dañoo fiir. Waaw, jinne amul temps boo xam ne dañuy toog fii ci yow nga dajale leen sa kër ba mu fees dell dell dell, loolu mënta nekk. Waaw, maanaam jinne mën nga cee am benn boo xam ne daf lay topp ngir dara, mën nga ci am ñaar, waaye soo ci bëggee boole mbooloo rek soo moytu saw fan day gàtt.
Mbokk yi, muy sëriñ Mame Gor Dione tabarkàlla ci jotaayu kàggu mag ñi. Yaakaar naa ne askan wi bu ñuy wax ci rab ak jinne fii ba suba du jeex, ndax liñ ci war a waxtaanee dafa yaatu. Ki nga xam ni waaw ci wàllum fajin bi.
Waaw, fajin bi itam bari na ay façon, waaye am na ñoo xam ne da ngay ñëw ñu am lu ñu def nga yuuxu. Waaw, yooyu yëpp ay mbir la, waaye daal ñun ci li gën a wóor mooy képp ku yuuxu ba ñëw suñ kër, ma ñëw fii jàkkaarloog man, da ngay noppi te dootoo yuuxu. Waaye itam du ñu fekk nit koo xam ne dana cocc mu ñëw ñu di ko yuuxuloo, ndax itam loolu lu jar a bàyyi xel la.
Mais sëñ Mame Gor, am na ñoo xam ne daanaka seen rab daf leen yóbbu ci anam goo xam ne dañuy dóoraate ba dañ leen di takk. Léeg-léeg da ngay ñëw ci jëmm, da ngay ñëw ci tey kam ko jàkkaarloog sëñ Mame Gor Dione mun a tekk leen ko, bàyyi leen ko, mais loolu est-ce que du risque?
Waa, xam nga lépp rek ci mayu yàlla la, ak itam fiñ la yare ak liñ la jàngal. Ndax ku dégg sëñ Abdoulaye Mbaye Kéré xam na ne nit ñëw na ci moom ba taay ñu ne ko tekkil, te bu tekkee ñun dong yi la koy booleel, ñun ñoo koy yor ci daara ja, ñooy wax ak moom. Am na ñoo xam ne sax du leen jox saafara. Waaw, loolee nag ci leen jànge ba xam rab bi nga xam ne mooy dofloo fan la dëkk ak fan mooy palaasam. Ndax gis nga rab yi fi mu ne am na ci ñoo xam ne seen palaas mooy seli bi yoon, maanaam fu yoon yi xaajaloo rek foofu la ñuy nekk.
Am na ci ñoo xam ne ci géej gi la ñuy ne, am na ci ñoo xam ne ci bayaal yi nga xam ne amul ndox, amul ker, amul dara, maanaam naaj bu tàng jéeri toujours moo fay am, foofu la ñuy dëkk. Am na ci ñoo xam ne dañuy dëkk ci kaw garab yi, susu garab yi nga xam ne nag dañuy sëq ba pare di laalante, wala garab yi nga xam ne dañuy tappaloo, lu mel ni daqaar ak guy. Daqaar ak guy bu taqaloo moom foo ko fekk rek xamal ne barabu jinne la. Ñoom dañoo am ay barab yu baree bari. Léegi nag nit ki bu ñëwee ci yow am na looy seet ci moom, ci li la yàlla di may ak xam-xam fu mu toll nag. Waaye ñun am na lu ñuy xool si nit ki, dinañ xam jinne bi ko topp fan la bokk.
Sëriñ bi, foofu laa bëgg a waxee. Xeet boobu dafa am importance parce que ki ngay jëflanteel foog nga xam ban genre la, ban dimension la toll pour nga mën koo songu. Anam bi tey comme ni nga ko waxee tey, kii rab bi kat ci rab boo xam ci côté Sele ba yoon la nekk wala ci géej gi, loolu ban anam nga mën a toog dëgg dëgg dëgg? Xanaa loolu day fay am ab temps pour mën koo xam.
Waa, xam nga mooy li ma journaliste ba laajoon rek, dafa ma laajoon ne ma jinne nu mu mel ak fan lañ dëkk ak yooyu. Maanaam jinne yàlla da koo may mu mën a mel nu nekk. Waaye nit ki soo amee xam-xam bu ñëwee jinne jàpp ko, am na nit ki façon yi muy def, da ngay xam ne kii jinne bu dëkk ci seen moo ko jàpp, wala nga xam ne jinne bu dëkk ci armeel moo ko jàpp, wala nga xam ne jinne bu nekk si libi yoon moo ko jàpp. Jinne nag moom melokaan bu nekk la mën a mel. Dafa am koo xam ne ay nagam dafa masoon réer, mu di ko wër. Bi mu koy wër ba nekk ci digg àll bi nag, jinne yi namm koo jummal, suppaliku ay nag yu mel ni ay nagam. Léegi bi ñu suppalikoo ay nag yu mel ni ay nagam tëdd, mu ñëw séen ko defe ne ay nagam la. Bi mu ñëwee dàq-dàq nag yi fi ñu tëdd nanguwuñ faa jóge. Waaye fi muy wëlbatikoo rek xool gisatul dara, gisatul dara. Mu daal di daanu foofu. Bi mu daanoo mënatul wax, yaram bi yëpp bañ. Mu tëdd fa, mbokk yi di ko wër ba jël ko andi ko ci sëriñ bi. Waaye bi ko sëriñ bi waxloo nag, ci la door a xam ne, ci lañ door a xam ne moom kat dafa gisoon ay nag, ndekete nag yooyu ay jinne la. Jinne mën na soppaliku garab sax, ngay dox, ngay dox, nekk nitu yàlla, ngay dox ba sonn mu soppaliku garab gu sedd. Maanaam nga toog fa defe ne yow si garab, keru garab nga toog, fekk si keru jinne nga toog. Mën naa soppaliku leneen andi la ndox bu sedd nga naan ngir bëgg a am ci sa barke. Kon jinne moom yàlla may na ko ay façon yu bari. Waaye nag buñ fàtte ne yàlla waxoon na ci alxuraan ne sa nafraqu lakum ayyuha saxalaani, maanaam yéen ñaari ndijji bopp yi dinaa leen atte ba ngeen defe ne yéen dong laa bind, muy nit ak jinne. Ndax ñoom dañoo bari ay pexe, ndax fi mu nekk nii mën ngaa toog fii rek ma jox la ay tur, léegi nga liggéey ko, léegi am jinne bu ñëw signanteeg yow contrat, boo ma defalee lii ma defal la lii. Yooyu nag gars yi dinañ ciy jaar ba dajale ci alal ju bëree bëree bëri, waaye nag yooyu yëpp man gis naa ne jaru ko. Nit daal wutal xam-xam te nga tërbiyu ba am baatin. Ndax bu fekkee ne yow da nga wut ay sacrifice di rey di teg di wird di ba jinne jooju ñëw ne la man kat dinaa liggéey ak yow, di nga am xaalis, waaye nag chaque semaine wala chaque weer da nga may defal sarax bii. Sarax yooyu nga koy defal dafa am temps booy am rek jinne bi dalay bàyyi dem. Waaye nag jinne yi nag loolu soo leen ko defalee man nga am alal bu bari, ndaxte ñoom ñooy dem di dugg ci nit ñi jox la bayre boo xam ne foo toll maanaam nit ñi dañ lay tudd. Nit mën na feebar sax, jinne bi moo koy jàpp mu feebar, jinne bi suppaliku beneen nit wala mu dugg ci nit waxloo ko ne ko waa waxal kii ñu yóbbu ko ci maam góor, boo ko demee day wér, te bu ñëwee noonu lay wéree. Loolu nag contrat boo séq ak jinne ji la ngeen ciy liggéey. Waaye saa boo demee rek li ma koy waxee rek ba am 70 at wala 60 at jëm kaw rek, da ngay gis maam jinne yi tàmbalee rocceeku, la nga doon faj deetoo ko mën a faj, nga tàmbali di feebar parce que jinne ji bàyyi na la. Parce que ñoom du ñu ànd ak lompoñ, dañoo bëgg nit ku siiw, dañoo bëgg nit ku am daraja, dañoo bëgg nit ku ñëpp di tudd.
Sëñ Mame Gor, ni ngay waxee ci dimension bi, kon donc su may dégg boo géejewul ci seet da ngay am problème parfois ci liggéey bi nga xam ne te liggéeyu risque la, te ñu ci baree bari parfois ñu dañuy wax ni seen seet demeewul noonu. Kon su may dégg ni kon seet dafa mel ni am na ci base, am na ci doole.
Waaw, xam nga mu ngi mel ni rek médecin bu maanaam fajkat tubaab bu bëgg a faj te mënta consulter. Seet mënul ñàkk, waaye nag seet moom yomb na Sénégal moom. Seet moom daanaka Sénégal moom dafay doon loo xam ne kenn ku ne mën nga ko. Waaye li gën a garaaw daal mooy maanaam te am solo mooy yow nga fexe ba mbooloo sax boo ci nekkan boo bëggee xam ñu war a fekkee déwén nga fexe ba xam ko. Malade bu ñëwee ci yow su naree wàccub liggéey nga fexe ba xam ko, te loolu lu mën a nekk la. Te yooyu yaa ngi koy xamee ci am na ay jat yoo xam ne laal na wàllu jinne, am na jat yoo xam ne laal na wàllu alxuraan, yoo xam ne soo ko waxee rek immédiatement da ngay xam nit ki fan law fanam toll, maanaam kañ la war a, ñu baal ma ci wax ji ndax yàlla moom moo yor xëy bu te moo koy xamal ku ko neex. Waaye daal mu mel ni Am na jat yoo xam ne daal soo ko jatoon tey ci mbooloo, képp koo xam ne te fekki déwén day ti sooli. Am na yeneen jat yoo xam ne itam soo ko jatee ci sa malaat, maanaam bu fekkee ne narul fekkee déwén da nga koy xam. Am na jat yoo xam ne itam tey soo ko jatee mën nga cee xame lu ñëwagut. Am na jat yooyu soo ko jatee mën nga cee envoyé message say ñaan mu dem dem gu gaaw a gaaw.
Ok, sëñ Maam Góor, ñu ci bare moom dañuy wax ci wàllum seet, dañ la cee signal ba noppi. Yow ndax ñu ci bare bari ñu ngi woote ne kii moom ndax ab neen la. Man leen ah, neen moom kuy def ci wàll bi mu nekk mënul doon neen. Sëñ Maam Góor Dione, mu mel ni da ngaa toog ci seet. Su may wax foofu tamit, tudd nga léegi muy baat bu am solo, mooy ñi nga xam ne tey du ñu mën a comprendre loolu wala pour ñu gëm ko du yomb. Maanaam nga yónnee doomu aadama ñaan te toog fi te nit ki moom tànk binduloo ko, doomu aadama tànk binduloo ko jox ko mu sangu, nga toog fi yow à distance ne ko mën naa la yabal ñaan goo xam ne dina yegg ci yow. Ndax loolu xel nangu na ko ci ñenn ñi?
Waa, lu mën a nekk la, ndaxte am na garab gu ñuy wax wasosoor. Yow pël nga, xam nga ci dara. Wasosoor ak berweel ngeen moom, kuy pël moom xam nga ci dara. Waaw, ak séréer yi. Waaye wasosoor tey soo ko gasee am na loo koy jëndee. Waaw, boo ko jëndee, boo ko xoosee, maanaam pëndëx boobu noonu, am na garab guy faral di sax ci armeel yi lu bëri, nga xas ko, nga dëbb ko, am na cuuraay yoo koy booleel. Tey jii nit fu mu mën a nekk ci àdduna, boo ko taalee loolu ba mu saxar, tey am na ay jat mel ni alaylu tubo jaata biri biri kaya jaabi jaabi jayni bismillahi antum billahi ay sumara ay su daba xadara aw fo aw fo badara aw fo kaana junaa jun junti insha Allah kaana yaa sukkuya ina kuna maa koy ko yaa biri biri loyaake bisu kolada ana bisu kolada sukuya suko yaqdi armée kumse wuli wuli basiram ndare kalu ndare sàkkula sàkkula taamare keeke. Waaw, nañ ko bàyyi foofu, ndax xam nga gars yi ñoom lu ñu dégg rek.
Sëñ Maam Góor, yow li ngay woon lu mu doon ba du sa rawxaan yi ngay woo fi?
Maanaam fi mu ne yooyu ay mbir la yoo xam ne saa su nekk rek mën nga cee jaar faj nit fa mu toog te doo ko jox dara. Tegal sa loxo fii métti, nga taal cuuraay bi, wax li ngay wax, immédiatement mu wér.
Te kooku même bu nekkee à distance, bu newul Sénégal sax moom?
Bu nekkul Sénégal, fan yi yàggul dara rek am na ku ko xam nga faj nit ba pare di ko tudd ci télé wala si internet du sutura. Waaye mën naa laa tuddal fii koo xam ne tey su ko déggee du ko weddi, wala moom su ma sonn émission buñ mën a dugg la sax dana dugg. Dafa feebar, dem si hôpital yi, mënuñu ci dara. Ma ne ko tegal sa loxo fii métti, liggéey sama liggéey, maanaam ci guddi gi mu wér ci guddi gi, billaahi wallaahi tallaahi. Waaw, loolu Yàlla maye na ko. Waaw, kon daal mooy xam-xam yi bari na, façon yi bari na, waaye amee ko fi nga ko war a amee te teg ko ci yoon moo jafe.
Problème mu këyit, ñu bëri ci am problème. Am na ñoo xamante ni, sëñ Maam Góor Dione, moo xam biir réew, moo xam biti réew, surtout ñu nekk à l'extérieur, yàgg nañ fa, amuñu wàllum këyit. Ndax ci wàllum jat yi nii, ci wàllum këyit yu demee loolu tamit da ciy dox?
Waaw, xam nga nit ku nekk suy sàkku dara ay atte amu ko, am na lu tax. Ñenn ñi dañ leen di liggéey, dañ leen di liggéey ba nga xam ne mën nañoo tukki am fa at yu bëree bëree bëri, duñ mën a taxawal dara. Ñenn ñi dañuy am alal, mais alal googu dafay seey. Ñenn ñi cat moo leen di topp, duñu xam ne cat moo leen topp. Lu ñu liggéey dafay yàqu, lu ñu wut duñ ko am, lu ñu yaakaar day tas. Ñenn ñi ay rab moo leen di jàpp. Rab yooyu nag su leen jàppee mën na leen gàllankoor ba yàq seen àdduna lépp. Waaye nag il faut nga mën a ñaanal nit ki, faw nga mën a seet ba xam kii lan moo di gàllankooram. Su fekkee ne nag xam nga gàllankoor yooyu, am na ci ñoo xam ne sarax dong ngay def seen mbir jag. Waaw, sarax kese nga leen di defal seen mbir jag. Bu fekkee ne koo xam ne nag laaj na sarax, laaj na ñaan, nga defal ko sarax, def ko ñaan. Am na ñoo xam ne ñoom da ngay toog fii def li ngay def rek, rapidement dañuy dem, dañuy am. Waaw, parce que ñëpp bokkuñu yem, kenn ku nekk rek ak suñu Yàlla fi mu la ni mu la bindee ak nattu yim la teg du benn.
Mbokku téléspectateurs yi, feeg 4 simili ñu yëkkati jotaay bi. Sëriñ Maam Góor Dione ci liggéey lañ ko fekk, ni ma ko wax moom tabarkalla ci wàllu cangaay yu yéeme yi nga xam ne tabarkalla mu ngi koy dimbalanteeg askan wi. Jot amu ko, waaye ni mu koy waxee dëgg la, ñoo koy forcé ndax daanaka ñu ko xam xamuñu gënnam barewul. Sëñ Maam Góor, dañuy wax ci wàllu actualité ci jamono Ousmane Sonko, jamono yu réewum Sénégal, xel yi bu tàmbalee dal rek mu mel ne xel yaa ngi commencé nax-naxi di jaxasoo. Yan kàddu ngay daaneel ci jàmm réewum Sénégal ginnaaw si sa position bi nga xam ne war nga ko ci indi?
Waaw sëñ bi, waxoon naa la ko fee, mu ne politique gu Sénégal bi, waxoon naa la ne paxi wel yu màggat la. Paxi wel yu màggat nag, wel nekkatu fa. Maanaam wel mooy rab ya fa dëkk, ñu war leen a jàpp di leen jariñoo, nekkatu fa. Maanaam boo fa dugalee sa loxo rek, boo moytuwul jaan moo lay màtt, ndax ñàngoor ma ñëw na ba jële fa wel ya. Kon nag Wax ci dafay jafe lool, waaye daal li mën a xew te mën a xew daal mooy Sénégal ñun ñoo ko bokk, te nañu yërëm jaam ñi. Sama sëriñ Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré daf ma daan wax ne jaamu ci jaamu yàlla yi lu am solo la, moo ëpp doole, dee leen ko def. Daa ne ku dimbali nit ca la mënut, yàlla dina la dimbali ca la nga mënut. Tey Sénégal ñi fi tële bari na. Tey Ousmane Sonko mii tey, bu ñu xool ci Ousmane Sonko rek, ñi nga xam ne tey ñoo koy teg fitna, bu ñu xool ci Ousmane Sonko, parce que kenn ku ci nekk am nga mbokk ci moo xam ne tey jii su añee du reer, wala balaa añ wala balaa reer day jël taabal teg ko ci tëli bi, lijjanti fa benn 2500 yóbbu ko këram pour njabootam man koo lekk. Tey loolu nga xañ leen ko benn bis risque la. Te ñi koy def itam nañu xam ne loolu dañ koy toppanteeg yàlla ba bis pénc, te bàmmeel lu xat la. Nañ bàyyi loolu xel. Nit ñi ciy tumuranke dafa bëri, ñi ciy yàqal dafa bëri, ñi ciy rey dafa bëri. Ñooñu nag képp koo xam ne kilifa nga te nekk ci réew mi, am nga responsabilité bu rëy a rëy rëy pour wax ci loolu pour mu dakk. Ousmane nag dafa toll foo xam ne dañ ko yërëm. Dégg naa ñu wax yu bëree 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 bëri taqal ko ko, waaye man damaa gis ne lépp luñ fi wax rek taqal ko ko, nit waxoon na ko pare nekk ci jaam. Lépp loo xam ne wax na ne def na ko ba tax ñu bëgg koo sànq, damaa gis ne nit def na ko pare nekk ci réew mi am si jaam. Kon nag nañ delloo si xel yi, delloo yaatal xol yi, te ñaan yàlla may ñu, ndax yàlla ka dane sant leen ma ma dolli leen, ñaan leen ma ma may leen, muñ leen ma ànd ak yéen. Léegi nag li tax coono yi bëri, mu alal ji bëri lool, maanaam te fu ñu toll gën a nekk ci ay xat-xat, mooy santatun, muñatuñu, ñaanatuñu. Te yàlla saa soo ko ñaanul mu mere la. Moo tax dañ ko war di ñaan. Moo tax nag Ousmane Sonko ñi ànd ak moom nañ gën a dëgëral seen bopp te xam ne lii du dara, suba rek mu jeex. Maanaam te lii teewu koo mën a jël réew mi. La ma la waxan tey laa la ko gën a wax, réew mi muy ci diggante Ousmane Sonko ak Karim Wade, dinaa la wax kan moo ci gën a jige réew mi. Te lii nii mënu koo tee jël réew mi. Lu leer laa la wax nag, waxu waxantuwuma. Ousmane Sonko lii nii ñu koy teg nii ak lii tiitaange beeg yëpp mënu koo tee jël réew mi. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, réew mi kenn gënu ko koo jige.
Jërëjëf sëriñ Mame Gor Dione, yaakaar naa ni kàddu yi daanaka leer na. Tabarkal sëñ Mame Gor, fi ñu daaneele ci benn simili rek laay daaneel, ndax waxtu bi dab nañu daanaka. Dañuy dugg rek ci wàllum reen. Nee nga man reen yu ma yor dama koy wóolu, ndax reen dama koo xam, xam ko di dox di ko wuti, ndax jënd luwuma ko, man maay dugg ci àll bi dem jëli ko, ndax samay reen ku ma ko jox am naa ni yàqin ni ku ma ko jox mu wér. Moo xam ci ngóora la, moo xam ci ndoxum siti la, moo xam ci hémorroïde la. Am na amaana ñi nga xam ne sëñ Mame Gor dañ naan la tey reen bi si wàllum kàttan ku ma ko jox da ngay tëdd nelaw, wala ci soppis, wala hémorroïde, wala ndoxum siti, mais parfois dañuy dem duñu am résultat. Lan moo waral ci wàllum reen yooyu?
Waaw, xam naa wàllum reen moom émission carrément moom lañ ci war a def, waaye dina xat lool ma mën laa décortiquer lépp fii ñu toog, maanaam mën la ko leeral. Waaye daal reen damay gis toujours ñu naan bu dee reen bu weex yaa ngi koy jënde naam ñas, bu fekkee ne reen bu lewet la déedéet, naa ngi koy jënde naam lay déedéet. Jënd moom ak nuyoo du benn. Reen bu dee weex na dañ koy nuyoo naam lay, waaye nuyoo taxul nga jënd ko nag. Ne ko naam lay bu dee bu lewet nga ne ko naam lay, bu dee bu weex nga ne ko naam ñas, loolu nuyoo la, mais nuyoo moom taxut a jënd. Mu ngi mel ni tey nga dem ci bitigu jàllo bi rek ne ko jàllo dem ca njaay ma di teggi, bu soobee yàlla di nga ko réccu. Waaw, kon reen dafa am reen boo xam ne tey yaa ngi koy jënde sawara. Xam nga reenu sawat, waaw, ñu ne ci àll bi xam nañ ko. Boo yaa ngi koy jënde sawara, boo ko jëndee sawara nga fay bàyyi, nga jël reen boobu dem jënde ko beneen reen. Reen boobu nag tey lan lay faj? Lépp loo xam ne mooy feebar bu jógee ci ngelaw saytaane wala ngelawu jinne wala ngelaw saytaane doomu aadama, wala mu doon feebar boo xam ne mu ngi jógee ci njibar, wala mu jógee ci rab, wala mu jógee ci lekk gu bon sax, maanaam reen boobu da koy faj. Te reen bi nga xam ne da nga koy gas tey, nga gas ko ba mu yàgg mu dem lu mën a mat 1 mètre ba pare dëppaat, mel ni reen bi dafa tourné wusiwaat garab gi. Reen boobu boo ko daggee, ku ko dagg da ngay faatu, wala boo ca fajee du wér. Bu fekkee ne itam reen bi da nga koy gas ba ci yàgg beneen reen ñëw galanu ko nii, reen boobu kenn du ko dagg, parce que soo ko daggee mën nga fa jaar yàqu ba faaw, wala boo ci fajee ni du wér. Moo tax reen du ku jóg rek ne dama koy dagg. Reen boo gis dafa am lu ñu koy jëndee pour ijaab ba ak secret ba nekk fa ba tey, parce que li fi mag ñi nekke woon dara jógu fi. Sama sëriñ ci Abdoulaye Mbaye Kéré daf may wax ne ma, daf ma yàgg di wax ne ma jant bi fekk mu ngi fenk fa mu daan fenk, di soye fa mu daan soye, yàlla li muy maye mu ngi koy maye, nit ñi ñoo ko wutee tut nañ ko daan wutee.
Sëñ Mame Gor, mu mel ni ren dinañ ci amaat émission spéciale yoo xam ne dañ ko décortiquer benn par benn. Waxtu bi moo ñu dab, looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi santaat bu baax, di gërëmaat mbooleem askan wépp, di jiital ci santaane googu ak ngërëmante googu Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré mais nekk ca Kéré, di jàmbaar lool, di nit ku bëgg lislaam, waaw, mën a dimbalee bu baax. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di la gërëm nag sëñ bi ak waa jàmm ji yëpp, seen kuréel bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal. Di ñaanal xat-xat yi nga xam ne réew mi toll na ci, suñ borom oyofal ko ba nit ñi mën a delluwaat ci seen sago, maanaam nit ñi mën a delluwaat seen activité.
Borom xam-xam tabarkalla, baax lool, tabe lool, di sëriñ Mame Gor Jonn, tabarkalla ci xam-xam gi, xam-xamu lasraar, waaye itam di ci yëngu bu baax a baax ak pajum cosaan ak aada. Di leen fàttali rek moom la ñuy fekk si waat nag, spécialiste bi nga xam ne nag ku ko xam-xam kon ci wàllum rab, waaye tamit làq lu bare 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 li nga xam ci wàllu pajum cosaan ak aada, muy hémorroïde, moo xam ndoxum siti, moo xam ku kort jàpp, néew kattan ba ci soppis ak yeneen tawat yoo xam ne tudduñu ko ci tabarkalla, da koy traité. Askan wi di ko bàyyi xel bu baax a baax, ñu di ko santaat, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa, defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, saa borom itam di ko ci defal ndam. Tabarkalla, numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 403 99 18. Di ñaan rek Allahu buur bi subhanahu wa taala gën koo kàttanal tabarkalla ci xam-xam gile. Mbokku téléspectateurs yi, seen mbokku taalibi la woon Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla muy borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.